Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jubbanti gi ñuy wax ci réew mi, ñu ko woote ñoo nga ca. Journal Life moo ko bind ci xët mu njëkk ba di ñu xibaar li ñu bëgg a njëkk jubbanti bokk na ci sàkko ci ñu war a def déclaration patrimoine, ñu dem defi ko ci délai bi yoon santaane, boole ci contrat yu mag yi suñu réew signé, ñu càmbaraat ko bu baax a baax. Ci ponk boobee, journal Life mi ngi ñu ci xamal ne waxtaane nañu ko démb ca ndajam conseil des ministres ba premier ministre Ousmane Sonko xamle fa ne taxawal nañu ab comité ngir mu lu ñutu contrat yi ñu signé mu ñeel secteur yi ñu tuddee ay secteur stratégique. Soleil national ne ñu état bi taxawal na ab comité d'examen boo xam ne liñ ko sant mooy mu liggéey ci nees yi def ba négocier waat contrat yi. Comité ba taxawal nañu ko keroog 3 fan ci weeru sulet, ci arrêté ca la ñu ko jaare. Vox Populi jaare ci di ñu xamal ne état bu Sénégal li mu bëgg mooy càmbar contrat yi bu baax a baax ba xam la ca nekk laata ñuy sóobu ci waxi renégociation. Li nga xam ne nguurug Sénégal dugal na ko ci xeex inondation ci réew mi ci 10 at yi ñu génn, loolee yéenekaay bi nee nañu danañu ko audité. Journalisé ko nañu premier ministre Ousmane Sonko ci tànki lu ñu to contrat yi fi Macky Sall ko nguuram signé woon ca la nekk. Yamu fa, ndax Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne moom Sonko teg na pression gaayam yi, di leen ñaq-ñaqal ngir ñi demagul defi déclaration patrimoine ñu dem defi ko. Bés bi Le Jour nañu nee na it ministre am yi ci gouvernement bi na ko ñëpp defal bilan, wax ko li ñu liggéey ci 100 fan yu njëkk yu gouvernement bi. Loolee mu leen sant, am na benn haut fonctionnaire bu wax ci Bés bi Le Jour ne li tax premier ministre def ko mooy dafa bëgg a xam ndax ministre am yi ñi ngi doxal am déet. Ñoom ñaari inspecteur des impôts yi di Diomaye ak Sonko, président de la République ak premier ministre am la Sénégal nee nañu doxinu vérificateur la ñuy doxe. Kenn ki di Ousmane Sonko ak li muy def mu di bëgg fu nekk mu nekk fa, concentré pouvoir yëpp ci jëmi premier ministre. L'Observateur xëy na di ko jàngat, ànd kooki kàngam yu koy leeral ak di wax li ñu xalaat ci Ousmane Sonko ak li muy def, la ci am ne ngëneel ak la ci am ne loraange. Ka ca des di Diomaye Faye, président de la République, mi ngi ci xët mu njëkk Enquête dina kay. 100 fanam yu njëkk moo ko gouvernement am ci bopp réew mi, li ci Enquête dina kay jàng mooy li mu fi def mën naa def lu ko gën. Li muy def jamono ji moom président Diomaye, Tribune nee nañu mooy wut tailleur bu ko daggal constitution bi ba ñawalee ko ko ni mu ko bëggee. Démb lañu ko xam ne ci ndajem conseil des ministres ba wax ne ñoo ngi waaj def ab révision ci constitution Sénégal, loolee ngir mu méngoo ak conclusion yi ñu tënkee ci assise de la justice yi ñu fi doon def. Point Actu nañu ab référendum mi ngi xeeñ ci réew mi. Gouvernement bi ci pexe yi mu nekk, Point Actu nee nañu mooy gàntal pexe yi député Benno Bokk Yaakaar yi bëgg a supprimer article 87 bi may président sañ-sañu tas Assemblée nationale. Le Quotidien bind ne Diomaye mi ngi jël temps, jël temps ci taxawal Conseil supérieur de la magistrature, jël temps ci déclarer patrimoine am, jël temps ci càmbaraat contrat yi am ci réew mi. Càmbar googee ñu namm ci contrat yi am ci réew mi, Le Quotidien mi ngi ñuy wax li ci mën a am ci risque. Lu soxal teraanga ji mu toogaale moom président mu di patrimoine, Le Quotidien mi ngi ñuy wax it ne ñoo ngi xaar ngir mu publier ko. Source a xëy publier ci xëtamu njëkk coow yi am ci déguerpissement yi ci marché yi ci réew mi, ba dañuy wax ne yëf yi mi ngi xeeñ ak mutinerie ci Sëriñ Ngund. Yéen a kay bi teg ci dellu siwaat ak ñun ci jàppante bi amoon démb ca Sandaga ci diggante marchand ambulant ya fa nekk te ñu bëgg leen faa jële ak agent municipaux yu Dakar Plateau yi leen fi bëggoon a jële. Yéen a kay bi nañu teddu foofee rek la sagar di xeeñ ña ci Kër Massar it, ambulant ya fa nekk ñoo ngi waaj lu rëy rëy ngir naqarlu déguerpissé gi ñu leen déguerpissé. Déguerpissement yi ñuy gis ci marché yi ci réew mi, Walf Quotidien li mu ci gis moo di bombe à retardement, ba dañuy wax ne ñoo ngi seetaan ak bay bayal loo xam ne mën naa jur musiba ci réew mi. Kaaw tef dëgg moo nekk ci Libération. Ubbil yéenekaay bi. Fan yee ci ginnaaw ñoo ngi doon dégg benn liir bu toll ci 8 weer bu ñu fekkoon mu faatu ci benn baaj, maanaam bassin. Yëf yi xewoon ca Daaru Minam ga ca Touba. Enquête ba, yéenekaay bi nee nañu feeñal na la ci am dëgg-dëgg. Liir ba, yaayam ñu naan ko Alo, toll ci 18 ans, 18 at, moo tegoon doom ji ci peggu bassin bi, fàtte ko fa. Bi xale bi daanoo ci biir bassin bi ba faatu, mu tiit, ragal a wax li xew, ci la déclaré ne doom ji dafa réer. Ci biir enquête ba ci lay soog a waxee li xew. Jamono ji moom Alo mi jur liir bi, Libération nee nañu ma nga ca loxo yoon, ñu tëye ak tuumay homicide involontaire.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur.